Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki taalibe yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm itam. Dikk nag tey màggal gu mag gi nga xam ne moo jublu sunu kanam, te ñu di ko wax màggal gu mag gi, te ñu ne nag yi moo wane na doole doole na ko ci. Dama leen a bëgg a leeral bu wóor fi nga xam ne fi la màggal gi sosoo ak li ci dikk loolu li ko ci indi. Yàlla def na Tuubaa ji, Sëriñ Tuubaa bi ko sancee 7 at la ko Yàlla may mu dëkk ko fi. Atum 7 ma war a tolloog ama jeesasi ba mu dikkee ba ci biir Ramadaanam, muy def lixtikaaf ci jàkka yi nga xam ne tey mooy jàkka ji Sëriñ Mbàkke Madina defaraat. Ci jàkka jooju fi la ne di fi def lixtikaaf, Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama feeñu ko, ànd ak gaayam yi nga xam ne ñoo di àndam te du tàggu ñoom. Ba mu leen gisee nag, di tiim jëpp nag daal di jëm ci bëgg a bokk ca gaa yooyu di ànd ak yonent bi. Yonent bi xamal ko ne ko loolu day dafay lu jafe, ngir ñi ngeen ci ñu ànd ak man day seeni deret la ñu tuural, te tuur deret moom lii la. Mu ne nag tuur deret la gis ko santaane, lenn lu mën a maye ci bokk ci ñoom lu jafe la doon, loo xam ne des koy yën nit te du ko bokk ak kenn, te it da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am. Damaa bëggoon ginnaaw yow toll nga ci 3 weer képp moo war a tee nga mën a nekk xutbu samaan, ndax kenn du ko nekk ci amoo 40 at, te 3 weer a dox sa diggante 40 at, mën naa laa tëbal 3 weer yi bisub tey daal lay def ngay xutbu samaan. Mu xamal ko ne ko loolu rafet na, loolu neex la, waaye sama gis jënd na ko, dangaa sama bëgg-bëgg mooy mbooloo mi ngi ànd ak yow ma bokk. Mu xamal ko ne ko li la ciy boole day dafay diis ngir bare àll ku toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo, mu bañ a ci bëgg dara lu may bokk ci, waaye lay tax mu bokk ci nag bu ñu ko ko yenee dafay dem ba nga xam ne dañuy mujj dimbali ko, waaye kon dafa.